Enfin, le message à lancer au peuple sénégalais, le peuple sénégalais est conscient de ce que nous sommes en train de faire. Parce que l'État du Sénégal a affirmé qu'il y a au moins 1 million de talibés au niveau des daara du Sénégal. Ces millions de talibés sont issus des familles. Donc les Sénégalais aiment cette structure et c'est les Sénégalais aussi connaissent ce qui se passe dans ces structures. C'est les Sénégalais qui ont choisi ces établissements scolaires et éducatifs et c'est les Sénégalais qui ont envoyé leurs enfants dans ces écoles. Quant à l'État du Sénégal, nous le disons que cette frange de la population appartient aussi, est aussi une partie de la population sénégalaise. Ils ont des droits dans ce peuple. Mais nous, ce que nous demandons, c'est très simple. Nous, nous savons que ce système n'a pas comme option de aider le système de l'enseignement arabo-islamique. Nous, nous le savons. Et nous n'entendons rien d'eux. Parce que depuis l'indépendance, ils n'ont rien fait pour les écoles coraniques. Mais ce que nous demandons, ce que nous attendons d'eux, c'est de nous laisser en paix. De nous laisser librement exercer ce que nous sommes en train d'exercer. Parce que c'est la demande des Sénégalais. C'est les Sénégalais qui ont choisi d'envoyer leurs enfants aux écoles coraniques. Ils n'ont qu'à laisser les écoles coraniques en paix et les daara vont débrouiller avec la population de alors, régler leurs problèmes entre eux. Mais ce n'est pas à l'État de venir ici nous chercher à nous torpiller, ou bien à nous dérouter, ou bien à nous mettre des programmes qui va agacer ce que nous sommes en train de faire. Ça, nous ne pouvons pas l'accepter. Voilà, merci. Merci.
نحييكم جميعا تحية طيبة مباركة وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوة في الله، فإن الشيخ محمد هادي نياس كعادته يتفضل سنويا بجمع ثلة من العلماء الجهابذة والمتعلمين والحفظة ومعلمي القرآن الكريم في التحفيظات القرآنية في جلسات دينية أخوية اجتماعية، ومنها ما هي معقودة في دكار العاصمة، والتي نحن بصددها في هذه الأمسية النيرة الطيبة المباركة إن شاء الله. بإذنه ورضاه نلقي أمامكم وأمام شخصياتكم المتميزة هذه القصيدة الترحيبية التقليدية تعضيدا لقول القائل: قوم، يعني أهل القرآن، إذا حلوا بمكان حل الندى وحلت في الجو أنواره. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki sëriñ daara yi, mbokki jàngalekat yi, boroom xam-xam yi ak imaam yi, ci turu sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Hadi mi nga xam ne moo leen xoo xooteeb Yàlla, ngeen xuyu si ko ci Yàlla, si ñu yëkkatee nuyoob jàmm di nuyoob lislaam di asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jëmee ko ci yéen comme niñ ko tënkee léegi rek, ni ko suñu waajur yi waxee léegi, al imam Mouhamad Lamine Fall, nga xam ne jotaay bi jotaayam la, moo koy diriger, ay wér gu yaramam tax ñu koy uuti ci yenn yi. Kalimaat yi mu jiital rek, tabaarakallaahu, dayoon na. Ren ji nga xam ne mooy ñeenteelu yoon ñu fas jotaay bi ci anam bii ñu koy fasee, ci nu ko sëriñ bi modernisé, mooy buñ na subal siyaare Léona Niassène fii ci ëttam, ci buntu këram, mu dajale fi borom xam-xam yi, sëriñ daara yi ak jàngalekat yi ak ndongo yi, teral leen. Ci biir teraanga googu nga xam ne moom leen def te dañ loo xam lu muy fas la ci réew mi, dana koy def Dakar ci asima Sénégal, dina koy def Kaffrine, dina koy def feneen, mais bii mu tànn ko ci bis bi ndax mooy occasion bi nga xam ne mooy force bi gën a yomb pour dajale nit ñi. Ren nag, comme ni ko sëriñ bi waxee léegi, mu tànnoon al imam Aliou Ndao, nga xam ne kenn du ko présenté ci réew mi, ci xam-xamam, ci dëggoom, mais ci culture bi nga xam ne am na ko ci diggante saqaafaat yi nga xam ne mi ngi daw ci àddina bi yépp. Ren mu war ñee waxtaanal ci tomb boobu. Waaye imaam, ñi la wax ne dalal ak jàmm ci turu sëñ bi ci sa barab, dalal ak jàmm ci turu sëñ bi sa barabu waajur, ndax ñëpp dégg nañ travers Walfadjri ngay wax sa waajur wi kóllëre gi nga xam ne séqoon na ko ak borom adré bi di Cheikh Mouhamad Khalifa Niass. Kon ñu ngi lay wax dalal ci sa kër. Nurahibu bika tarhiban majasiyan, fil haqiqa mumkin an taquma anta bi tarhibina. Li ñu njëkk wax mooy ki leen xoo tey ci daara, Di Cheikh Mouhamadul Hadi, doon kenn ci sëriñ daara yi, ndax actuellement fi ñuy waxee ak yéen, lu mu gàtt gàtt lu mat 48 daara taxaw na ci loxoom di dox ci réew mi ba génn réew mi dugg Gàmbi. Te lu ñu bëri mën naa am sa tax ñu xamee ko, ndax du lu muy waxee ci saaj yi nga xam ne si la ko Yàlla may moyen mu say dem, loolu du koy wax. Lu mu gàtt gàtt fi mu toll lu mat 3000 ci ay ndongo daara yuy jàng Alxuraan ñu ngi ci loxoom ci diggante daara yi. Soo ko booleeg madaaris yi nga xam ne taxawal na ko pour yee doomi julli ñi, jàngal leen, jottali kàddu Yàlla ci daxo bi nga xam ne moo la fi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, ñëpp boo leen boole mu toll ni actuellement ñi ne si loxoom di jàng mën nañ 9000 ci ay doomi Sénégal yoo xam ñu ngi suufam di jàng ci diggante Sénégal ba dugg Gàmbi. Moo tax bi ñu ñëw si jotaay bi war a fa dajeeg ay borom xam-xam, ay kilifa, ay notable, ay sang, ñu leen di présenté ne alhamdulillahi inna dawra qad daara. Dawra bii ñu nekk muy édition bi dafa tourné ba yegg si ren, ni ko imaam wax, mu nekk quatrième édition. Wa xaflu ahbaabina fi daari qad naara, mu nekk cérémonie boo xam ne ay soppe Alquran, ay soppe Yàlla la fi Cheikh Mouhamadul Hadi dajale. Moo tax looloo tax sëñ imaam Lamine Fall mi daanaka mooy coordonné jotaay bi, waaye bi ñu jokkoo imaam Aliou Ndao rek mu xam ne sëriñ bi xoo na ko, mais ci Yàlla la ko xoo, mu bàyyi yitteem yépp ñëw wuyu si pour fas yéene incha Allah defal ñu waxtaan wu gàtt. Ñu lillahi kaana wa ma lillahi maqasuduhu yubqa yushaadu fil majdi aswara. Fa nekk jotaay boo xam ne sëriñ bi da koo fas oote ci Yàlla, te lépp lu nit sos di ko xoote te Yàlla tax rek, loolu day jëm kanam, day sax te day dëgër ba faw, ndax maa kaana lillahi daama wa tasal wa maa kaana li xayrillaahi inqataa wan fasal. Ñu ne jamaatun sharafat fi qaatin faqurat min qaadatin asumat yabqawna taskaara. Mbooloo mi Cheikh Mouhamadul Hadi dajee, même bu ñu nekkul kammiya ñi leen di lim ci ay kii, mais nekk nañ mbooloo moo xam ne nawaxiya la, maanaam niti qualité, niti quantité la Cheikh Mouhamadul Hadi dajale fii. Nga xam ne lii teraangay réew mi tey, li ndamu réew mi, ni ko sëriñ bi waxee léegi, ci seen loxo la nekk. Saa yu ñu bàyyoon seen loxo bi rek, réew mi ñàkk teraangam, ni réew mi ñàkk turaas bi nga xam ne moom la fi maam yi bàyyi woon. Kon nag li ñu teg mooy ahlan bikum ahla taalimin wa tarbiyatin ya ahla zikrin wa man qad adadu daara. Kon ñu ngi leen tatagal, di leen yaatal, yéen ñooñ Alquran, yéen ñi nga xam ne yéenay jàngale xam-xam di ko dugal ci biir xol doomu julli ñi. Te borom xam nga waxoon ne wa arjal ahmali isalul xayri ila xulubi awlaadil muminina. Kon jëf ji gën ci jëf yi rek mooy di tasaare yi bu dugg ci biir xol doomu julli. Loolu sax mën nañu wax ne tey moo remplacé jihaadul yawmi. Sëriñ daara yi kon wuutu nañ xeet wi ci loo xam ne ñun ñëpp la war a nekkoon fardu kifaaya at mu nekk. Kon nag yéen nun nga xam ne yéen a taxaw dooleel daara, dëgëral ko, yéen lañ ñu dalal fii ci kanam kër sëriñ bi. Ñu ne innal kitaaba kitaaballaahi xayru xuddan bihi nuhammimu fil aqtaari anwaara. Téere bii ñu fi dajale, téere bi Yàlla bi nga xam ne mooy njub gi gën ci njub yi, mooy téere bi nga xam ne moom kenn sël lañ mën a jàpp tasaare leer Yàlla mu daj àddina kap, nit ñi mën a dundi jàmm. Waaye fekk loolu amul rek, jàmm du am ci àddina bi. Tikum wa sukkur multasamun kamaali daaikumul haadi liman xaara. Kon nag ñu ngi sant di gërëm seen teewaay. Sëriñ bi gis na ko, rëy na ak moom lool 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 sax, wax dëgg Yàlla. Kon sant na, gërëm na, sant goo xam ne tabaarakallah ci biir xolam la ko jëlee jëmee ko ci yéen. Kon daal ci gàttal, buñ sax sori bu baax, kon loolu lañ doon tënk ci kàddu yi rek, jox imaam Alioune Badara Ndao mu développé thème bi nga xam ne moom la indi tey, mooy amaliyatu tarbiya lu dal madaris quraniya baynal amsi wal yawmi. Kon bismillah tafaddal.